Moo teel a nelaw, Coon Sekk nelaw na, Coon Sekk mu teel a réer, Coon Sekk nelaw na. Coon Balaago, Coon Balaago, gisuma ku ma lay mën a weccee. Yow mi may bégal, yow mi may dëfal, man daal ñàkk naa. Duma ne yaa fi dàqoon way, waaye mi ndeef dàqu la woon waay. Yow mi may bégal, yow mi may defal, Balaago sama professeur. Boo bëggee jot sama jikko, tuddal Papa Thione. Duma ko fowee, duma ko kafee, maanaam Papa Thione. Papa Thione, jàngal nga ma àdduna. Papa Thione, xamal nga ma àdduna. Papa, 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 wéetal nga nooy. Ah papa dem nga, ah papa door di way Papa Thione Seck, Lati Jóob Degen Mbaay, Balaago ñibbi na. Lëndëm gi metti na, jantu leer làqu na. Papa Thione dem na ni, Sénégal jooy na ni. Àdduna yaa mën a war, war nga nu yóbbu Papa Thione. May sa penda Daawur Mbaay, Balaago ñibbi na. Bésu 14 mars kenn dootu ko fàtte, si la monument ba daanu, ndaanaan ba dem na. Dimanche ñëpp am tiis, kenn mun na ko imaginer. Keroog la Sénégal ñàkk le grand Faramareen. Ku fi way ya Rasulullah, way fi yaay ak doomi baay, way fi jaaga ak Idda Wade, àdduna ak bantamba. Momi buuso ñàkk na, Lamin Naar Jóob ñàkk na, Bugaan Gay ñàkk na, Balaago bu ñëpp bëggoon. Le parolier s'en est allé sans jamais retourner. Le lead vocal de Ramdan est parti à jamais. Dem nga ba bitim réew, yóbbu fa sa turu réew, ñibbi si Sénégal, gën a suqali sa koomu réew. Tooñ nan la, jàpp tëj, tuuma la tuuma bu tegewul fenn, waaye nga wettali ko Yàlla ba mu teggi la natt bi. Say mbokk seede na lay yaru, yaatu, maandu, jullite, am diine. Papa Thione yaa yéeme, am nga mujj bu rafet, bàyyi nga fi ku la mat sëkk muy Wally Ballago. Tax na ba dootuñu jooy Papa Thione. Aka neexoon ba ngay dundu ma fete way wi ci sa kanam, waaye nag lu jot yomb, amal na ne la ko buur bi bëggee. Jaale naa la Baba Maal, Youssou Ndour ak Omar Pène, jaale la ma Penda Seck, Ousmane Seck ak Keba. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, àjjana doon sa dëkkuwaay, suufi yoo fayaf ci sa kaw, ci barke Maam Bamba. Ku jullit yi na ko ñaanal Yàlla xippee ca aljana, ci barke Baayu Fatima. Amin ya rabbi.